أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد.
Sëriñ Cheikh Khady mooy nuyoo. Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu sama gan yu tedd yi.
Sëriñ Abdou Mbacke nee na mi ngi nuyu ganam yu tedd yi.
Ku ma ci mag di sama mag,
Nee na ki ko ci mag di magam,
ki ma ci mag may magam.
kama cay mag may magam.
Ñun ñëpp
Nee na ñun ñëpp.
Yàlla boole ñu
Nee na suñu borom boole nu
ci genn buum,
gennu buum.
takk ñu ci ba mu dëgër
Nee na takk nu nu ànd ba nu dëgër, ba mel ni aw say.
te mel ni aw say, te mooy lislaam.
Te loolu kat mooy lislaam.
Moo ma boole sama bokk yi.
Nee na moo ko booleeg bokkam yu baax yi toog jóge Ndakaaru.
Bis bii ñuy woote fii,
Nee na bis bii ñuy woote fii.
ñoom ñii bañ koy waxtaane
Nee na ñoom ñii. Nee na ban koy waxtaane.
nekkuma Sénégal,
Nee na man nekkuma Sénégal.
damaa ñëw rek
Nee na man damaa ñëw rek.
ñu ne war nañ cee waxtaan,
Ñu ne ñun de bis bi war nañ cee waxtaan.
lii lañ ci war a waxtaane,
Lii ak lii lañ ci war a waxtaane.
ma ànd ci ak ñoom.
Nee na ma ànd ca ak ñoom.
Bis buñ ni nit a ko moom,
Bis bi nag nite ko moom.
bis buñ ni nit a ko moom,
Bis bi dund nite ko moom. Bis bu ni nite ko moom.
bis buñ ni am ñu ca sañ a jël ab dogal
Am ñu ca sañ a jël ab dogal.
te tàgguwuñ kañ ñu yaakaar ni moo ko moom,
Te tàgguwoon kañ yaakaar ni moo ko moom.
ñooñu kon am nañu cër ca bis,
Mel na ne kon am nañu cër ca bis ba.
ñooñu am nañu ab cër ca bis boobu.
Ñooñee am nañu ab cër ca bis ba.
Kon ñii
Kon ñii
lu may def ci lu baax
lu may def ci lu baax ñoom laa koy àndal.
ñoom laa ko àndal, ñoom laa ko fas yéene àndal.
Ñoom tamit laa ko fas yéenee àndal.
Ñoom it lu ñuy def
Ñoom it lu ñuy def man mii lañu koy àndal.
man lañ koy àndal. Ñu nekk ñoo xam ne nii
Ñu nekk ñoo xam ni
luy xeetu mbaax,
lépp luy xeetu mbaax,
lépp luy xeetu yiw,
lépp luy xeetu yiw,
lépp loo xam ne amal na njariñ ab ànd
lépp loo xam ne nii amel na njëriñ ab ànd te yàllay kese tax, nee na looloo nu boole ñu ñii ngeen gis ñu toog.
te Yàlla kese tax, looloo ñu boole ñun ñii. Kon nag mbooloo mi fi toog ngeen xam ne ñii
Kon nag mbooloo mi fi toog ngeen xam ni ñii
amuk jot andiwu leen Daaru Musi.
amuk jot indiwu leen Daarul Muxti.
Kenn ku ci ne bàyyi nga yitte joo xam ne mën na laa tee ñëw,
Kenn ku ne ñoom bàyyi nga yitte joo xam ne nii gàllankoor la ba mën na laa tee ñëw.
waaye def ni bis bi sa bisa
Waaye kenn ku ne ci ñoom def nga ne bis bii sa bisa moo tax ñu bàyyi ko fu ñu bàyyi ko def délégation ñëw.
moo tax ñu ñëw. Kon nag ñu ngi leen ndax ngeen dal ak jàmm.
Kon sëñ Abdou Mbacke nee na mi ngi leen di wax ngeen dal jàmm.
Kër gi seen kër,
Kër gii de seen kër.
du ngeen fiy gan,
Nee na kër gii du ngeen fi gan.
yéen a war a dalal gan yi ndax sama diggante yéen.
Yéen a war a dalal gan yi ndax sama digganteeg yéen.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf. Kon nañu jël kàddu gi jox ko sëñ Moussa.
Imam Dame, Imam Dame, Imam Dame ñëwal ni ñëwal ñëwal ni ñëwal ni yow.
Mbooloo mi ñu may imam Dame Ndiaye mu yëkkati ay kàddu yu jóge ci ñoom mbokkam yi mu àndal. Ni ko sëñ Abdou Mbacke waxee léegi, wenn say rek lanu, lenn dongo leen tax a jóg, lenn dongo leen yitteel, muy diine l'islam. Imam Dame nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp,
Imam Dame Ndiaye nee na mi ngi nuyu mbokk yëpp.
di ziyaara ñëpp,
Nee na di siyaare ñëpp.
di jaarale nuyoo boobu,
Nee na jël nuyoo boobu di ko jaarale, siyaare boobu
ziyaare boobu ci loxo suñu soppe,
ci loxo sunu soppe, sunu sëriñ, sunu xarit,
suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Abdou Mbacké,
sëriñ Abdou Mbacke moom sëriñ Cheikh Khady,
di ko ndokkeel ci bis bi,
di ko ndokkeel ci bis bi,
di ñaan borom bi tabaaraka wa taala
di ñaan borom bi tabaaraka wa taala
mu nangul ko lépp lum ci jëf,
mu nangul ko mbooleem lum fi jëf,
na ko nangul lépp lum ci jëf,
nango nangul lépp lum ci jëf,
te may ko mu jëf ko ay yoon yu bare bare.
te may ko mu jëf ko ay yoon yu baree bari.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko kenn ëppale ci ndono maamam yi,
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko kenn ëppale ci ndonal maanoon yi Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti.
wala maam Ibrahima Fati.
Cheikh Ibrahima Fati nee na ñu ñëw fi tey di ko siyaara,
Ñu ñëw fi tey di ko ziyaara, di dund ak moom bis bi.
di dund ak moom bis bii.
Bis bi ñun ñëpp a ko bokk,
Bis bi ñun ñëpp a ko bokk.
Am na ñoo xam ne kenn moomatu leen.
Am na ñoo xam ne nii kenn moomatu leen.
Xeetu yonent Yàlla Muhammad ñoo leen moom.
Xeetu yonente Yàlla Muhammad ñoo leen moom.
Maam Cerno ci la bokk.
Maam Cerno Birahim borom pàkk bu barkeel bii ci ñooñu la bokk, kenn moomu ko.
Kenn moomu ko, ñun ñëpp ko moom.
Nee na ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Kum neex nag, boo amee chance muy sa deret nga jël sant wi, waaye teraanga ji moom ñun ñëpp ko moom.
Kum neex boo amee sens muy sa deret nga jël sant wi, waaye teraanga ji moom ñun ñëpp ñoo ko moom.
Moo tax suñ bopp lañ fi ñëwal.
Moo tax ñun sunu bopp lañ fi ñëwal.
Moom mii nag dafa am lu Yàlla waxoon yonent bi
Nee na sëñ Abdou mii nag dafa am lu Yàlla waxoon yonente bi alayhi salaatu wa salaam, sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla moo yar yonent bi, wax ne ku baax la.
Yàlla moo yar yonente bi, wax ni yonente bi ku baax la, waaye dafa wala ni ko
Dafa wëlbatiku ne ko law kunta faddan law kunta wala kunta xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Soo ñàngoon ku fi ñëw du fekk kenn, parce que nit ñi itam duñ jege ku ñemewut.
soo ñàngoon ku fi ñëw du fi fekk kenn yooyu yonente bi salaay salaam, ndax nit ñi tamit duñ jege ku ñu ñemewut.
Kon li ñu fi indi ci moom mi la nekk.
Kon li ñu fi indi ci sëñ Abdou mii la nekk,
Waaw, ci moom mi la nekk.
ci moom mii rek la ne.
Moo tax ñu yaatu fi.
Moo tax ñu yaatu fi.
Xam naa njabootam gi sax ku ci fàtte lim la jàngal da nga ñu xaw a siis tuuti, ndax daf ñu jox cër bu rëy rëy.
Xam naa njabootam gi sax ku ci fàtte lum la jàngal di nga nu xaw a siis tuuti nag, ndax dañ ñoo jox cër bu rëy rëy, ndax kenn ëpp ñu ëpp cër nag ci dëkk bi di Darou Mouhty.
Kenn ëpp ñu cër nag ci dëkk bi, gannaaw bi ñu Yàlla xamaleeg moom.
Ginnaaw ba nu Yàlla xamaleeg moom.
Looloo tax ñu sawar ñëw fi di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu yàgg ko fee fekk.
Looloo tax ñu sawar a ñëw fii di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu yàgg ko fee fekk.
Ñépp am yéene ñëw fi.
Ñëpp am yéene fekk ci sëñ Abdou Mbacke.
Mboolem ñi nga xam ne lislaam a leen boole sëñ Abdou, kum ci doon xelam ak xolam a ngi fii tey.
Mboolem ñi nga xam ne islaama leen boole sëñ Abdou, kum ci doon wala xelam ak xalaatam yëpp mi ngi fii.
Imaam Falilou Tall léegi la ma woo,
Imam Fallilou Taal léegi la ma woo, genn kilifa gu mag la, dafa joxe woon ngant, ma nangul ko ko,
kilifa gu mag la, dafa joxe woon ngànt, ma nangul ko, ma ne ko fekk nekk fépp itam Yàlla may ko kenn.
ma ne ko nekk fépp tam Yàlla may ko kenn, waaye léegi la ma woo, waaye mujj na lijjanti ba day ñëw, ndax nee na xamul nu muy def sëñ Abdou.
Waaye léegi la ma woo, nee na mujj na lijjanti ba day ñëw, ndax nee na xamul nu mu lay def. Loolu ci yow la, loolu ci yow la.
Nee na loolu ci yow la, loolu ci yow la, jikko rek am solo sëñ Abdou.
Jikko rek am solo. Yow day Mbàkke, Yàlla baaxee na la ko.
Yow day Mbàkke, Yàlla baaxee na la ko.
Ñu ngi kontaan ci xame gi ñu xame ci sant Yàlla.
Ñi ngi kontaan ci xame gën xamante suñu diggante ak yow, di sant Yàlla si diggante bi, ndax yow buntu nga boo xam ni ñun mën nañ cee jaare liggéeyal lislaam.
Ndax yow buntu nga boo xam ne ñun mën nañ cee jaare liggéeyal lislaam. Yàlla na yàgg, Yàlla nañ la fi yàgg fekk.
Yàlla na yàgg, Yàlla nañ la fi yàgg fekk.
Ñu ngi lay ndokkeel baax Mbàkke, jërëjëf.
Ñu ngi lay ndokkeel baax Mbàkke, jërëjëfati Mbàkke.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Mbàkke nee na mi ngi nuyu sëñ Maodo si bu Pire bu baax a baax, Cissé bu Pire, te di la dalal te di la jox sa wàccuwaay. Sëriñ bi nee na mi ngi koy siyaare. Nee na fii nag
Ñëpp xam nañ ni sama ëtt la,
ñëpp xam na ni ab ëttam la,
ñëpp xam nañ ni sama kër,
ñëpp xam na ni këram la,
ñëpp xam nañ ni sama baay fi nekkoon,
ñëpp xam na ni baayam fii la nekkoon,
ñëpp xam nañ ni fii am naa fi ay cofeel.
ñëpp xam na ni fii am naa fi cofeel.
Kon maa ngi nuyu sama rakk, sama xarit, sama doomu baay Cheikh Abdou Mbacké,
Kon maa ngi nuyu sama rakk, sama doomu baay, sama soppe sëriñ Abdou Mbacke,
di ko ziyaare ci bis bi nga xam ni sunu bisu maam la ñun ñëpp.
di ko siyaare ci bis bii nga xam ne nii sunu bisu maam la ñun ñëpp.
Bi ma fekkee sëñ Ahmed Daam ak sëñ Alioune Sall toog,
Bi ma fekkee Cheikh Ahmad Dame Ndiaye ak Oustaz Aliou Sall toog, nee na sama xol dafa sedd guy lool,
sama xol sedd na lool, ndax fii moom këru lislaam la,
ndax kër gii nu dugg de kërug lislaam la.
këru bokk la, këru njaboot la.
Nee na kërug bokk la, waaye kërug njaboot la.
Ñii ma fi fekk fa tabaarakallaahu, ku ne xam na ni bëgg a dem fenn taxul nu ñëw, latewuñu, amuñu jot ba ci man mii wax ak yéen.
Nee na ñii ma fi fekk fa tabaarakallah, ku ne xam na bëgg a dem fenn taxul ñu ñëw fi, la te wunu amunu jot ba ci man mii di wax ak yéen.
Kon sëriñ bi ñoo ngi ñëwaat yeesalaat bokk gi nga xam ne moom lañu Yàlla boole ak cofeel gi nga xam ne moom lañu Yàlla boole.
Kon sëriñ bi ñoo ngi ñëwaat yeesalaat bokk gi nga xam ni moom la nu Yàlla boole, ak cofeel gi nga xam ni moom la nu Yàlla boole.
Sama baay ba yow am lu mu la waxoon lu bari ci sama diggante, loolee nag musoo deñ di ko doxal.
Sama baay ba yow am lum la waxoon lu bari ci sama digganteeg yow, loolee nag mu soo dañ di ko doxal.
Kon ñoo ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Kon ñu ngi lay siyaare di la ñaanal Yàlla.
Lii sëñ Ahmed Dame wax ñaanal la ko, ñun itam ñoo ngi la ko ñaanal.
Lii si Ahmad Dame Ndiaye wax ñaanal la ko, ñun tamit ñu ngi la koy ñaanal.
Yan bi yal na la ko Yàlla téeñal.
Yéen bi Yàlla na la ko Yàlla téeñal.
Sa papa Amar Cissé moo daan wax ni Yàlla ku mu téeñal ndab loo yan attan ko.
Sa papa Ama Cissé moo daan wax ni Yàlla ku mu téeñal ndab loo yen attan ko.
Kon yal na la ko Yàlla téeñal.
Kon Yàlla na la ko Yàlla téeñal.
Daan na wax tamit ne yal nañ Yàlla kondir.
Yàlla na wax tamit ni Yàlla na nu Yàlla kondiir.
Ma ne ko papa luy loolu?
Ma ne ko papa luy loolu?
Mu ne ma doom, Yàlla ku mu kondir doo kërwe.
Mu ne ma doom, Yàlla ku mu kondiir doo kërwe.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi seetaan seen bi di Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu di wax ni ñoo ngi fii ci màggalu Daaru Moxti, ci bis bu tedd bi, bis bu sell bi. Ñu nekk fii ci kër sëñ Abdou Mbacké, waaye ñu toog ak kilifa sëñ Ousmane Diallo. Sëñ Ousmane, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di fay.
Waa, xam naa ñu bëgg na xam rek lan moo waraloon tey sa teewaay fii ci bis bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, nusalli alayhi wa ala alihi wa azwajihi wa xayra xadimihi wa ahlil beytihi. Waaye tey dañ ñëwoon seet si sëñ Abdou. Dañoo daje woon ci juma imam Dame Ndiaye. Sëñ Abdou daal dina invité ci màggal gi, moo tax ñu teew fi. Léegi man nag may secrétaire général mouvement de la réforme pour le développement social MRDS bu imam Mbaye Niang.
Jërëjëf ci présentation bu am solo boobu, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëgg na xam rek sa relation ak waa Daaru Musi, rawatina ki ñu nekk këram muy sëñ Abdou Mbacké.
Waaw, sëñ Abdou Mbacké dafa nekk maanaam ab référence, ab njiit koo xam ne dañuy jàng ci moom. Moo taxoon nu kii wëllëre suñu diggante, ñu waxtaan juboo. Moo tax ma ñëw fii tey, teew fii daal pour waxtaan ak moom ci xool fan la jëm réew mi di jëm. Te gis nañu ci réew mi sëñ Abdou am na fi rôle bu am solo bu mu fi taxaw. Rôle boobu nag moom lañ bëggu feddanti, continuer ak moom ci jàppalante, incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, am na solo lool, macha allah.
Jazakumullahu xayr.
Waaw mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci interview yi ñu doon def fii ci kër sëñ Abdou Mbacké, macha allah, ci màggalu Daaru Muxti. Ñu nekkoon ci gan ñi doon waxtaan ak ñoom, ñu toog ak jëmu ju sell muy imaam Ahmad Dame Ndiaye bu 2STV, di borom xam-xam, di imam Ali Imran TV, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, ñu leen di fay baax.
Imaam, ñoo ngi lay fay, macha allah. Bëggoon a xam lan moo waraloon sa teewaay tey fii ci màggalu Daaru Muxti.
Waaw, suñu teewaay ci màggalu Daaru Muxti gi mooy teewaayu jullit, ndax daaru moom màggal gi dafay représenté lu bëree bëri jamono yi ñu toll nii ci dundu jullit yi, ndax ñu bëree fii daje, ziarante, nemakonte, waxtaan ci seen mbiru diine. Kon jullit bu nekk bu ko jotam mayee, su màggal daaru jotee war na fi mën a teew, ndax njëriñ dong moo fi am. Waaye nag dafa fekk ñun dañoo am lu ñu boolewaat ak daaru, mooy suñu xarit, suñu soppee sëñ Abdou Mbacké mi nga xam ne mooy taawu Baye Cheikh Khady bi nekkoon xalifa Daaru Musti te yàlla wàccee ko liggéey, ñu koy ñaanal yàlla njéggal ak yërmande. Muy suñu xarit, di suñu soppee, di suñu wëlëre, am taxawaay bu rëy bu muy taxaw ci màggalu daaru. Ñu ñëw pour wéttali ko, waaye sargal ko, waaye ñaanal ko yàlla, yàlla gën koo dëgëral. Loolu daal mooy sababu sànq.
Macha allah, jërëjëf imaam Ahmed Dame Ndiaye, am na solo lool, kàddu yi am na solo lool ci loolu mu wax ci sëñ Abdou Mbacké. Bëggoon nañ nga xuusal ñi sa relation ak sëñ Abdou ak dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Muxti, ndax sax màggal dañuy gis ni ñoo fi bokk nekk, macha allah.
Waaw, suma digganteeg sëñ Abdou moom yàgg na yàggut, ndax maa ngi ko njëkk a nemmee ko ci digganteem ak sëñ Alioune Sall, Oustaz Alioune Sall moom la njëkk a xamanteel. Oustaz Alioune Sall di déplacé ci màggal gi, di fi teew, di fi def ay waxtaan. Def naa loolu am na 2 at ba 3 at te daaw mu fi ñëw. Gannaaw gi nag bi mu xamee sama diggante ak Oustaz Alioune Sall la yàlla dogal mu invité ma ci màggal gi, ma daje fi ak Oustaz Alioune Sall. Ba jamono yi nga xam ne sax Oustaz Alioune Sall heure bi day tombeek mu jël congé nekk Italie, man ma continuer di fi ñëw. Suñ diggante nag dem ba xóot lool, ba nga xam ne wax dëgg yàlla léegi ëpp na diggante ku ñu boole ak moom, waaye diggante ko ñaar ñoo xam ne dañoo découvrir te kenn ku ne gis ci sa morom loo xam ne mën na koo jàppale ci liggéey bi muy def ci diine ji, moo tax ñu jàppale ci loolu. Loolu moo tax.
Macha allah, jërëjëf imaam Ahmed Dame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Wax na relation am ak sëñ Abdou Mbacké, waaye relation am ak waa Daaru Musi. Imaam, ñu gis ni saa yu ñëwee màggalu Daaru Musi dañuy gis ni jullit yëpp dañ fiy daje. Boo fi ñëwee doo fi xàmmee benn tarixa, ndax da ngay gis nit ku nekk jóge ci kërug diine ñëw. Loolu imaam, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu nag xëy na sax du ci Daaru Musi gépp, waaye fii ci kër Sëñ Abdou Mbacké moom ku fi ñëw da nga nemmeeku loolu bu baax a baax. Mooy fii moom ku fi ñëw jullit yëpp nga fi fekk.
Da nga fekk ay tijaan, da nga fekk ay xaadir, da nga fekk ay murit, waaye da nga fi fekk ay ibaadu. Loolu nag ci sëñ Abdou la. Sëñ Abdou moo yaatalee noonu, moom moo déggee noonu l'islam, moo jàpp ne Daaru Muxti daara la rek ci daara yi l'islam bi, waaye yeneen daara am na. Te ndam li ñu séentu jullit yi am ko Sénégal, bu yeneen daara yi jàppalantewul duñ ko am. Mu taxaw nag temm ci boole daara yooyu. Kon loolu moo tax ku fi ñëw sa xol day sedd, ndax képp ku yëngatu ci diine yi boo ñëwee fii da nga ko fekk. Loolu nag nañ ko koy ñaanale Yàlla, Yàlla nangul ko ko te yokk fanam, may ko wér ba mu continuer ci loolu, ndax jullit yi soxla nañ ko mel noonu.
Macha Allah, jërëjëf Imam Ahmed Dame Ndiaye, Ali Imran TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, delloo bu baax a baax, di leen di nuyu Oustaz Alioune Sall bu baax a baax.
Jërëjëf. Waa mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci màggalu Daaru Musi, nekk fii ci kër sëñ Abdou Mbacké. Macha Allah, nekk ak kilifa yi nga xam ne ay gan ñu tedd lañ yoo xam ne dañoo ñëw ci bis bi. Waaye nag ñoo ngi toog ak suñu xarit, suñu soppe Serigne Babacar Mboup. Macha Allah, ñu amoon yéene toog ak moom, Yàlla dogal ko fii ci màggalu Daaru Muxti, muy koo xam ni xam nañ ko, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci kuréel googu nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi. Sëñ Babacar Mboup, Ali Imran TV ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum sëñ Mor, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, di jaarale it sama nuyoo ci kàddu gi, di ko jaarale ci yow, mu dem ci mbooleem auditeur ak auditrice yu Ali Imran TV yëpp. Di nuyu tamit Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci bopp bi, ak mbooleem waa Ali Imran yëpp yi tamit maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal gépp, di am mbégte lool nag ci jotaay bi ak gise bi.
Jërëjëf sëñ Babacar Mboup, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu ak rawatina ubbi gu am solo boobu. Ñu bëgg na xam rek tey lan moo waralan sa teewaay fii ci màggalu Daaru Muxti.
Waaw, suñu teewaay fii ñaar moo ko waral. Benn bu njëkk bi mooy xam nga ni bis bi mi ngi commémorer wala bokk mi ngi mandargaal bis bi Serigne Touba jógee ci géej gi dajewaat ak maam Thierno Ibra Fati. Te man sama wàllu waajur jigéen bokk fii ci Daaru Muxti, ba tax na kon lu fi xew loola mel na ni bokk naa ca te war na ma yitteel itam. Waaye beneen bi ci des yi tamit te Sénégal gépp léegi xam ko, mooy sama diggante ak sëñ Abdou Mbacké, nga xam ni suñu xarit la, suñu soppe la, suñu wëlëre la. Ni ngeen ko gisee tey jii, kilifa yu bari teew fi, waxtu wu nekk, at mu nekk, jotaay yi nga xam ne dañ ko daan def laata ñu koy indi fii nii sax ci kër gu mag gi, bañ ko daan defee fële ca këram, yooyu yëpp ñu ko daan bokk ci ñu ko daan taxawee di ko teewe. Moo tax fu bis bi dellusee dañuy ñëw ànd ko ak moom, ànd ko ak njaboot gi, ànd ko ak yi rakkam yi tamit, ñoom sëñ Ousmane ak sëñ Dan ak mbokk yëpp, ànd ko ak taalibe yi tamit. Kon daal ñaar yooyu moom bokk na ci li nga xam ni moo mandargaal tey ji suñu teewaay fii ci bis bi ak ci barab bi ci Daaru Muxti.
Macha Allah, mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo loolu sëñ Babacar Mbuub wax ci li sabab teewaayam fii ci Daaru Muxti, muy point yu baree bari yoo xam ni macha Allah. Sëñ Babacar, ñu bëgg na xam rek sa relation ak sëñ Abdou Mbacké ak Baye Cheikh Khady, ndax léegi junj nga ko, waaye ñu bëgg nga ñëwal ñu ci rek ci lu gën a yaatu incha Allah.
Waaw, sëñ Abdou moom suñu wëlëre la. Sëñ Abdou dafay ku baax, koo xam ni daanaka li mu seq ak man ngaa wax ni daanaka moom la seq ak ñëpp, ndax ak mbaaxam ak woyofam ak ubbeekoom. Barki démb rek bi ñu ñëwee fii, sëñ Mamor bu sëñ Moutala ñëw fii ñuy waxtaan, wax naa ko ci kanamam, nee naa ko moom sëñ Abdou ku yaatu la te ku yaatal la, ndax yëf yi nag dafa xatul xatul. Sëñ Saliou daan na ko wax lu bari, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Diiney lislaam ji lu yaatu la te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xëñ na tool bi mën naa yaatu, kenn ku ci ne am waar woo bay, waaye nag wax dëgg Yàlla ñoo bokk benn tool bi. Te loolu moo dëppoo ak li Cheikhul Khadim wax: diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa za nafsu minallahi. Kon tool boobu ci boppam ñun ñëpp ñoo commencé bokk. Ku ne nag mën naa am xëy na aw sas woo fa am, nga fexe ba sas wa rafet, keneen fa mu nekkit sas wa rafet rek. Su ko defee buñ dajee, ah, lu ciy gañe tool bi, tool bi dana set, te tool bi mooy lislaam, ñu ñëpp ko bokk ak alxuraan. Beneen bi ci des yi tamit, réew mi ñoo commencé bokk, réew mi ñoo ko bokk te nekkuñu ci perspective séddoo ko.
Ginnaaw amuñu yéene séddoo ko, kenn ku ci nekk war nga cee am ci taxaw ak taxawaay ci yaatal ba ñun ñi ko bokk ñëpp kenn ku ci ne nga gis ci sa bopp. Moom it yaatal na ci wet googu. Fii boo ñëwee ñëpp nga fi fekk, ñëpp nga fi fekk, ndax réew mi ñoo commencé bokk ci fànn boobu. Sëñ Abdou nag moom Yàlla dimbalee na ko qualité yooyu, maanaam xatul te xatalul aussi, te lu am solo la, xatul mais xatalul aussi. Loolu nag vraiment lu am solo la woo xam ne bari nañu fi ñëw ñoo xam ne si sëñ Abdou moo leen fi indi ngir loolu. Loolu nag ñoo ngi ko ci ndokkeel di ko wax ni ko yoon wi lool kese la, mbir mi it lool kese la. Nit ñi moom fi mu nekk nii àdduna ubbeeku na ubbeeku koo xam ne nit ñi am na lu bari yoo xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel. Amaana mën nañ cee bañ a wax ak yow nag, waaye ñoo ngi koy bàyyi xel te dañ ciy tenir compte ici. Waaye boo seetloo kilifa yi daje fii ci ngay xam ni sëñ Abdou nitu qualité la, nit ku am maanaa ngi nii, nit ku am solo ngi nii. Gis nga bu ñëwee bu ñu nekkee Ndakaaru këram daanaka ñun ñëpp foofu la ñuy def mooy suñu xadara. Tey ñu yendu fii, suba ñu yendu fële, ginnaaw suba. Donc dana fexe ba ñépp te ña fay daje ñëpp, bu dee ci diine l'islam ji, ñi ne ci turux yi, ñi ne ci association islamique yi, ñi nga xam ne ay personnalité la ñuy nekk ne, bu dee ci ba ci wàllu àdduna bi sax ñi politique ñëpp fay daje, yooyu amu fa. Nga xam ni dañoo bokk réew mi, mooy ñaari éléments yi ma la wax léegi nii. Nga xam ni moom ubbeeku googu am na ko, te it yaakaar naa ni loolu rek mooy réew mi, loolu mooy Sénégal. Rawatina nag li nga xam ne amuñ loolu moom muy diine l'islam. Baye Cheikh Khady nag moom xëy na li ma mën a wax ci moom bariwul, ndax lu sëñ la daan wax rek, bëccëg la ca xew ñëpp ko gis, kenn du ci nit dara. Baye Cheikh boo xoolee fii ci suuf boo wàccee néegum ñaxam baa ngi fii ba léegi, néegum ñaxam baa ngi fii ci la nekkoon. Koo xam ne neewoon nañu mooy borom Daaru Muxti, ay milliards jaar ci loxoom, mu dëkke néegum ñax. Wax nañ ma ni ma yaakaar naa ba ni mu fiy nekk lépp it dépense am weesuwul 600 par bis, 600 nga xam ni foofu la nekkoon. Waaye gis nga lim fi jëmmal ak lim ko fi bàyyi ci diiru nekk gi mu fi nekk, moo lay wax ni la kon mi ngi doon jëfal Yàlla. Loolu dafay lu am solo. Tey ji boo dikkee ci dëkk bi gis mbooloo mi yëpp màbb nii. Bërki démb bi ma demee ci ziar général bi, mbooloo mi tamit nga gis ni ñu demee. Loolu laa leen wax, dama leen nit ñi war nañoo jàngatal xam ni nekkal Yàlla rek moo wér. Gis nga jëf ba jëf jeex, jëfal Yàlla laa ci ëpp solo. Nañuy bàyyi xel loolu tey jëfal Yàlla, tey jëf ngir jëmmam ji rek nag, ndax moom dans la durée moo ci mën a inscrire, ndax bu la xisee nangu rek gis nga ni muy demee fi mu nekk nii. Tubaarkàlla Baye Cheikh Khady it ci loolu la nekkoon. Vraiment ñoo ngi am mbégte daal vraiment bu baax a baax ci bis bi. Bis bi nag man jàpp naa ni war nañ ci def ay jàngat yu baree bari. Jamono daf ko laaj. Daje nii rek nit ñi saafonte nuyoonte lu am solo la. Nit ñi nemmikonte, ndax gis nga ci ñoo xam ni gëj nañoo gisante xëj na, lu am solo la. Waaye nag it am na yeneen yuñ ci war a jàngataat. Sëñ Abdou nag moom teel naa comprendre loolu. Ba gis nga jotaay ak thématique toujours yi muy tànn di ko dëppaleeg jamono. Xam nga dañoo nekk fi mu ne ci jamono joo xam ni dafa am yu bari lu mu laaj. Jullit ñi nag dañ ñoo yàgg a nax. Su ma waxee jullit yi, génnewuma ci képp koo xam ne rek gëm nga, ndax bu dee église bi am na nuy jullee seenu jullit. Waaye ñun bu dee ci lislaam wax dëgg Yàlla dañoo yàgg nax, dañoo yàgg nax lool. Te nax yooyu nag yaakaar naa ne jot na ci ñu jeexal ko, ndax am na jamono yu mënoon nañoo comprendre sax nax yi, mën nañ ko comprendre. Waaye nag fii ñu toll tembe nag wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni war nañ koo jeexal. Bu ñu dajee nii rek réew mi li fiy dox, liñ fiy doxal, ëllëgu réew mi lépp mel ni ñun sunu yoon nekku ci, mel ni buñ koy nos ak la ñuy nos ak la ñuy nocci sunu yoon nekku ci. Loolu yaakaar naa ne war nañ ko bàyyiwaat xel, ndax liy defar am réew, képp ku ni nitug diine ga kenn warul la caa jiitu. Luy defar aw xeet, luy defar aw askan, luy defar suuf, wala tufsidu fil ard ba'da islaahiha. Kon luy defar suuf itam, wala loo xam ne boo seetaanee suuf mën naa yàqu, loolu xawma kan, waaye nit ku ni askanali diine waru koo fekkee. Waxuma mu seetaan ko de, waru koo fekkee laa wax. Kon dafa mel ni nag yooyu war nañ koo seetluwaat, fexe ba réew mii ñoom ñu dugal ci seen kaddu, dongo daara yi dugal seen kaddu ci réew mii, rawatina surtout nag assemblée nationale. Xam nga man mën na maa d'accord sax exécutif bi nañ ko bàyyee parti politique yi, waaye ñoom assemblée nationale pour askan wi la, te ñoom ñoo njaboote askan wi. Kon seen loxo dafa war a dugg ci assemblée, seen kaddu di fa dugg. Waaye bu dul loolu mënuñu lu dul di naqarlu, def conférence ku ne wax a wax a wax ba génn ñu ne wax conférence bi neex na, wala ñu def ay cant ñëw ñu ne ñëpp wax nañu, def nañ déclaration. Xeexu mbedd ak waxi mbedd dong fa lay yem.
Mënoo lu dul it dem ci jàkk yëg sa minbar wax la ngay wax, mais mën naa bañ a am benn impact bi. Fan yi nosee ka noccee, waruñu ko jombale seen bopp, waruñu ko xeebale seen bopp. Kon kilifa diine yi tamit yaakaar naa ni loolu nañ ko ci bay, nañ ko ci boole ci yëf yi, ndax bu dul loolu fanu wuute danañ fa am ñu fa nekk jël fa dogal yoo xam ne si dana néewal doole diine l'islam, dana wàcce raayab l'islam, te it dana sonal askan wi, te bu boobaa du ñoom ña ko def, ñoom ñi seetaan ñoom la. Loolu daal jàpp naa ko ci ba tax na yu mel nii it occasion la yoo xam ne si dana baax ñu fàttali ko ci ba nit ñi tamit mën koy gën a bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Babacar Mbuub, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha allah, ci kàddu yu am solo yooyu ak image boobu, macha allah, réew mépp dañ ko dégg incha allah. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha allah. Waaw mbokk yi, ba tey ci interview yi ñu doon def, ñoo ngi toog ak suñu kilifa, suñu ustaas, al ustaas Alioune Sall, hafisahullah wa raahu. Ustaas, ñoo ngi lay nuyu, bëgg na xam lu waralan sa teewaay tey ci bis bi.
Alhamdulilah, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Ali Imran TV ci biir réew ak ci bitim réew. Li sunu teewaay fii mooy fekk si fi sunu wëllëre bu tudd Sëriñ Abdou Mbacke bu Baye Cheikh Khady. Li fi sunu teewaay mooy jàng si ñaar mag ñooñu daje woon, kenn ka tudd Serigne Touba, kenn ku tudd Maam Thierno. Te leen dajale woon mooy kenn ka da doon tukki, yim yoroon mu doon ko dénk kii nu ñëw tey ci péncam. Lam yoroon mooy liggéeyu diine, yar ak yu nu demee. Mu doon tukki tukki boo xam ne bi tukki ba yàgg na, ndax juróom-ñaari at yi la ko manqué bariwut. Bi mu dellu see nag ba doon jël si yim ko dénkoon, bés bii la woon. Ñu ci ñëw nag ñun ñëpp di ci jàngee ndénkaan ni ngay tànne ki ngay dénk, di ci jàngee ndénkaan ni ngay sàmme liñ la dénk. Loolu mooy bés bi. Ñaar ñoo donc ñoo ko seq, kii dénkaane ak ki ñuy dénk. Kii dénkaane mu tànn ki muy dénk, ki ñuy dénkit mu sàmm liñ koy dénk. Loolu la ñuy jàng si fii.
Macha allah, jërëjëf oustaz, am na solo lool, macha allah. Ñu bëgg na xam rek sa relation ak waa Darou Mousty, rawatina jëmm ji nu ñëw këram muy sëñ Abdou Mbacké.
Waaw, sëñ Abdou de moom ñi ngi bëgg a yàgg, wax dëgg yàlla am. Boo seetloo ca Dakar, lu ñu xewle, buñ ko yëgalee buñ ko yëgul, bu yëgee ñëw. Ñoom alaaj ñang ñii, ñoom Baye Fall yi, ñoom dañuy fanaan si ndax lim séq ak ñoom. Seen conférence bu moo fay jiitu, moo fay mujj, te da cay jàpp ba ñëpp xam ne jàpp na ca. Kóllëre googu nag moo dox suñu diggante, moo tax ñu daan yëkkati sunu tànk di ko fi fekk. Ay at ak nii nag ñëwuñu fi ndax daf ñu daan fekk ñu nekk bitim réew. Daaw ak ren nag corona bi téye nu ba tukkiwunu, te daaw woote wuñ ko woon. Ren nag ñu woote ko noonu, lu ñu jàpp nañu ko bàyyi te ñëw yendu feek moom. Loolu mooy suñu tànk yi, loolu mooy suñu diggante ak moom. Tabarakallah, di ñaan borom bi mu gën koo sàmm, gën nu koo sàmmal.
Macha allah, muy diggante bu rafet, di diggante boo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp xam nañ ko. Oustaz, bu ñu ñëwee Darou Mousty dañ fiy fekk maanaam loo xam ne nit ñi dañuy jóge ci këri diine yëpp ñëw fi, maanaam di nga fekk Tijaan, di nga fekk Xaadir, di nga fekk Laayeen. Loolu oustaz, lan lañ ci mën a jàngate?
Waaw, mooy rek mag ñi de loolu lañ doon jàngale, ndax muy Tuubaa gi, muy Tiwaawoon, ñoom ñëpp ñu ngi calaloo ci maam Maharam. Ñoom ñëpp boo toppee calal gi da ngay wàcc rek ñëw ci kii, wàcce ne ñëw ci kii, wàcc digg bi ñëw ci kii. Mooy Cheikh El Hadj, maam Cheikh El Hadj Malick, mu di maam Sëñ Tuubaa mi, te ñoom ñaar seen taal yi moo gën li ko. Moo tax nga ñëw fii ci penc mi fekk ci sa kër Sëñ Abdou moom, saa boo fi ñëwee ku ne nga fi fekk, ku ne nga fi fekk politiciens yi, tabarakallahu, sëriñ si, ustaas yi, ilimaan yi, notable yi, parti au pouvoir, parti opposition, ñëpp nga fi fekk. Loolu nag loolu la mag ñu doon woote, ndax réew mi lan bokk nun ñëpp te mën nu ko séddoo. Jërëjëf.
Macha allah, léegi ñi ñëwoon maanaam màggal si, ban yóbbal nga leen di jox rek ngir ñu mën koo yóbbaloo ba déwén?
Yóbbal bi mooy ma dellusiwaat ci li ma waxoon sànq, mooy jàng nooy dénkaane, tànn ki ngay dénk, moo xam loo mën a dénkaan nag. La ca tege mooy jàng buñ la dénkee sàmm liñ la dénk. Yooyu ñaar bu mokkoon Nga xam ne ku ñu dénk da nga xam ne liñ la ko dénk moomoo ko. Kuy dénkaane nga tànn ko ngay dénk, nga dénk ko ba boo ko soxlaa ne ko indi ko. Yow daal mën nañ koo jàng ci màggalug Daarul Muxti ci diggante sëriñ beeg maam Cerno Ibrahim radiyallahu taala anhuma.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu, macha allah. Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñoo ngi toog ak jëmm ju tedd, macha allah, muy Oustaz Mouhamadou Lamine Dramé bu 2STV, di borom xam-xam boo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci réew mi ci am njàngaleenam ak xam-xamam, macha allah. Oustaz, Ali Imran TV ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ali Imran TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi leen di seetaan si biir réew mi ak bitim réew. Waaw, suñu teewaay fii moom, wax dëgg Yàlla dafa war, ndax mënuma wax sax ne dañoo wuyu si ci bés bi, mais dañu bokk ci organisateurs yi. Lii ci suñu programme la bokk. At mu jot ñun ñooy ñi nga xamante ni ñoo koy organiser. Daanaka lu ëpp ci liggéey bi, Sëriñ Abdou suñu loxo la ko teg. Ñu ànd ceeg boroom xam-xam yi, kilifa yi, doomi soxna yi. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ne ni fierté la ci ñun, ndax ñun Daaru Muxti dañu yëg ne suñu kër la, suñu béréb la. Saa yuñ fiy ñëw rek dañuy yëg ne suñu kër lañ ñëw, ndax ni nga xam ne noonu lañ mel ak Sëñ Abdou, ndax ni nga xam ne noonu lañ mel ak waa Daaru yëpp. Looloo tax at mu jot ñun bu desee ay weer rek commencé nañ ko waajal, te bu ñu fi jógee tamit incha allah jëm déwén ñu ngi xalaat lan la ñuy yokk ci programme bi pour mu gën a baax, réew mi gën cee jëriñu, diine ji gën cee jëriñu, humanité bi yëpp gën cee jëriñu.
Jërëjëf Oustaz Mouhamadou Lamine Dramé, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Oustaz, ñu seetlu ni bu ñëwee ci màggalu Daaru Muxti dañ fiy fekk nit ñi jóge ci barab yu nekk, kër diine yu ne nit ñi jóge fi. Loolu ñu bëggoon a xam ban njàngat lañ ci mën a amee.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, ku xam Sëñ Abdou ak ni ko Yàlla defal, loolu du la bett. Yàlla da koo may mu mën a boole ay nit. Nit ñi lu ñu wuutee wuutee, bu ñu dajee ci kër Sëñ Abdou rek dañuy fàttali leen wuutale woon. Moo tax tey nga gis fii parti politique yëpp, nga gis leen fi, tarixa yëpp nga gis leen fi, ba ci ñi nekkul ci tarixa yi di ay jullit, ñoom ñëpp ñu ñëw fi. Di nga gis sax ñoo xam ne bokkuñu ak ñun diine, mais seen relation ak Sëriñ Abdou Mbacké, bëgg gi mu bëgg nit ak jikko yu rafet yi ko Yàlla jox ak bëgg bi mu bëgg réew mi, loolu wax dëgg Yàlla moom moo tax ñëpp di fi sawar a ñëw. Parce que boo ñëwee kër Sëriñ Abdou moom, wax dëgg Yàlla ñëpp nga fi fekk. Loolu nag moom jikkoom ju rafet la. Bés bi nekk tamit bésu occasion jullit yi dajee ci, waxtaan si, sottiwante si ay xalaat. Ku nekk boo gisee sa morom am loo jàng ci moom, am loo jël ci moom. Ñi xuloo woon sax bu ñu dajee fi dañuy joxante loxo, daal di xoolaat li nekk seen kanam. Bés bi moom dafa fees dell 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 ak ay bind, fees dell ak ay leçon.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëgg na xam rek maanaam bis yu mel nii buñ ci ñëwee lan lañ ci mën a jàngate ci góor Yàlla goo xam ne maanaam day liggéeyal suñ borom ba suñ borom may ko bis bu toll nii, nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di ko màggal, loolu lan lañ ci mën a jànge?
Waaw, de bi bind yiñ ci mën a jàng dafa bari, mais jàpp naa ne bi ci ëpp solo mooy jullit dafa war a am confiance, dafa war a nekk nit ku wóor. Bu ñu la dénkee mbir nga sàmm ko ba dara du ci manqué. Jamono ji nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, tubaab bi mu ngi koy exilé, boobu neexul woon, te ñi fi nekkoon ci ay kilifa bari nañ, waaye njaboot gi mu dénk ko maam Thierno, loolu kóolute la. Waaye gannaawam tamit maam Thierno Birahim taxawaay bi mu taxaw, ku ne xam na ne kii ku diñ ci ay confiance la. Waa kaana aminan, nit ku wóor la woon, parce que liñ ko dénk dara manqué wu ci. Donc loolu lu ñuy jàngee la ci bés bi. Beneen bi aussi li ñuy tuddee fidélité, da nga maanaam sàmm kóllëre. Waaw, nga xam ne nit bu la jiyee teraanga nga fay ko, dégg nga, maanaam fidélité al wafa bu mat sëkk mooy li nga xam ne moo nekkoon ci diggante maam Thierno ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Donc yooyu tey jamono da ko soxla. Beneen bi mën nañ ci jàng fraternité, maanaam mbokkoo gu dëggu. Nit ñu nekk ay mbokk dañuy jàppalante, dañuy déggalante, ci mag topp ndaw ñi faree suuf topp ci. Waaw, maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, maam Cerno mosu koo mooy ci dara, ay ndigalam rek la mos di doxee. Donc yooyu ay bind la boo ko toppoon, bind yi ñu mën a jàng ci événement bi ak al alaqa bayna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul wa maam Cerno, da ngay gis ne bind yi bari na lool, waaye loolu dañ ko ciy tënk rek ndax xat-xat yi.
Jërëjëf imam Mouhamadou Lamine Dramé, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jàngat yu am solo yooyu nga def jëmale ko ci Cheikh Ahmed Bamba, waaye rakkam ji di Maam Thier, muy jàngat yu am solo yoo xam ne mën nañ cee jànge lu bare bari. Wax nga ci lu mel ni maanaam li ñuy tuddee al wafa, loolu mënees na ko cee jànge, waaye it fonk ndénkaane it loolu it bokk na ci liñ ci mën a jànge. Imam, boo doon joxe kàddu yu mujj ak message, yan kàddu lay doon?
Waaw, message bi daanaka dama koy def ñaan jëmale ko ci suñu kilifa gu baax gi, sëñ Abdou Mbacke. Yal na ko Yàlla sàmm, may ko fan wu gën a gudd fanu Baay Seex Xadi, ndax nekkam fi njëriñ la pour jaam yëpp, njëriñ la pour réew mi, njëriñ la pour nit ñëpp. Ni mu mel Sénégal noonu la mel bitim réew. Maa ngi jógee Europe fan yi, mais réew moo xam ne sëñ Abdou Mbacke wàcc na fa rek, daanaka feet lay doon ci sénégalais ya fa nekk. Amul murit, amul tiijaan, amul kenn. Nañ yëg ne rek sëñ Abdou Mbacke mu ngi ci dëkk bi, nit ñëpp dañ ko fay fekk wër ko. Yàlla moo def nit ñi bëgg ko. Donc ku mel noonu nga xam ne fédérateur la, rôle boole la ko Yàlla jox. Yàlla moo ko may sirru mu mën a boole ay nit, mën a jubale ay nit. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam, yen bi Yàlla yen ko, Yàlla woyofal yen bi, ndax lii yombul. Réew mi nga dajale boroom xam-xam yi, tey xoolal thème yi ñu war a traité fii, professeur université yëpp ngi fi, tey ñi gën a ëpp xam-xam ci réew mi ñoo fi daje. Wàllu diine ji, ñi nga xamante ni ñoo fa ña fa gën a ràññeeku ca lañ bokk, tey ñoo fi teew. Maanaam bu dee jàngalekatu tubaab yi, tey dañoo jàpp ne seen bés bi ñoo ko moom. Bu dee wàllu diine ji la, gis nga imam Ahmad Dame Ndiaye, Ligue des imams et prédicateurs, tey gis nga ko dafa jàpp ne bés bi bésam la. Oustaz Alioune Sall dafa jàpp ne bés bi bésam la. Nit ñëpp, nit ñëpp. Waaw, man ak Mbàkke nag moom ñun ñooy organiser yëf yi. Waaw, ñoom daanaka lépp ñun lañ délégué, lépp lu aju ci organisation, yenn détails yi ñun ñoo leen koy doxal parce que ñoo ci gën a nekk ndaw. Donc sëñ Abdou Mbacke, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ci kër gi, ñoom sëñ Dan ak ñoom sëñ Ousmane, Yàlla gën leen dooleel, gën leen a woyofal, gën leen a yombalal, parce que yëf yi mission la, yombul. Donc di ndokkeel ñi fi ñëw ñëpp nag, jullit yi fu nu mën a jógee ci àddina pour fekkee si bés bi, dañ leen di féliciter, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu baree baree bare, lépp nag nekk ci xéewal ak yokkute ak yërmande ak bonheur. Yàlla def ko ci réew mi, def ko Afrique, def ko ci monde bi yëpp, yaa rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Oustaz Mouhamadou Lamine Dramé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Seetaan ñoo ci yem. La ma waxoon ci biir mooy dañoo xam ni màggal gi ëppale wu ma leen ci. Jàppe nañ ma rak, jàppe nañ ma xarit, jàppe nañ ma nit koo xam ni seen mbokkum diine lañ. Jataay bi sax daanaka su ma sañoon du ma ci feeñ, ndax ñi nekk fi kenn ku ci ne mën na ma fee wutu. Génn gi sax gënalu ma woon, te damaa xam ne su ma nekkee fii am na ñoo xam ne bu ñëwee dañuy ñëw fii di ma nuyu si te dañuy yàq waxtaan wi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lii ngeen fii waxtaan yal na ko ñëpp dégg te jariñoo ko. Maa ngi ñëwaat léegi, damay yeewu ñi ci biir ñëwaat.
Ginnaaw bi nga xamante ne liggéey la boo xam ne ab diir a ngi nii ñu di ko amal fii ci biir kër Baye Seex Xadi ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu Daarul Moxti.
Di jotaay boo xam ne xëy na mën naa mel ne lu néew am mbooloo, waxtu wi mën naa gàtt, waaye at mu jot mbokk yi danañ sonnee indi tomb waxtaan woo xam ne li muy ëmb ci ay njariñ mën nañ di ko yaatal ba déwén. Loolu nag ci solos ndaje yi la bokk, ci solos màggal yi la bokk. Di jaajëfal bu baax Sëriñ Abdou mi nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi. Jotaay bii tàmbalee woon ci këram, ci biir ab saalam, ba mu yàgg mu génn ci ëtt ba. Bismillah sëñ bi. Mbàkke Mbàkke.
Ousmane Mbàkke, ñu ngi lay doon ziar.
Yàlla dogal tey muy bàyyi Seex Xadi di ab xalifaam. At mi ñu génn jotaay bi amoon fii ak ma ko jiitu, waaye diggante boobaak léegi wopp ji fi jaaroon tax màggal gi amut woon. Tey bi ñu dellu si waatee ñu waajalaat thème boo xam ne du thème conférence dong, waaye panel la wala nga ne forum la wala séminaire la, ndax li ci aju ci ay njàngat yu bari. Retard nañ ci waxtu ba xaw a tardé lu mat une heure de temps, ndax 17 heures lañ amoon yéene tàmbali, jeexal bu timis jotee. Kon faaw ñu gën a yokk suñu jéego ndax njëkkanteeg waxtu wi ba lenn ci liñ waajaloon ci bis bi ñu man ko fee indi. Ku ne xam na ne ci sama ndeyjoor ay kàngama ngi fi toog, imaam Ahmad Dame Ndiaye, Oustaz Alioune Sall. Ci kaw podium bi ci sama ginnaaw ay boroomi xam-xam ak ay doomi soxna rek ñoo fi teew, ñoo xamante ne dajale leen ci benn jotaay yombut. Kon ki leen fi dajale am na jikko yu rëy yu nekk ci moom yoo xam ne tax na mbokk yi def sacrifice yu toll ne yiñ def ba ñëw wuy si ko fii ci Daarul Muxti. Du ma guddal ci loolu ndax jekki di présenté ti ak di tudd ay tur mën na ko bañ a jar. Sëñ Abdou wax na ko léegi, ndax bañ a dugg ci lim di juum te ñépp ñoo ci yem. Ndax imaam Ahmad Daam wax na bi ñuy nuyoog sëñ Abdou bi ñu agsee ci suba ne fii di Daarul Muxti ak maam Thierno Birahim kenn ëppale wuñu ci. Sañ-sañ boobu nga xam ne nag moom la ci ab jullit bépp am ci nit ku baax, sañ-sañ boobu moo ñu ci boole, waaye jotaay bi doon jotaay boo xam ne jotaay bu am njariñ la. Bu ma wéyee ci loolu danaa gën a guddal te mën na koo bañ a jar. Li may junj ci laytaay jotaay bi yépp xam ngeen ko. Daañu fas yéene indi aw waxtaan woo xam ne imaam Ahmad Daam mooy def léegi xaaj bu njëkk bi ci exposé bi ci ay minutes yi nga xam ne moo dëppoog li mu waajal. Bu daaneelee daañu ubbi débat comme niñ ko baaxoo defee. Waajaloon nañ kaddu ki nga xam ne mooy docteur Khadim Bamba Diagne, gisaguma ko ci mbooloo mi. Waajaloon nañ kaddu ki nga xam ne mooy professeur Lamine Ndiaye. Waajal nañ kaddu ki nga xam ne mooy imaam Ibrahima Faye bu Masjid An-Nour. Waajal nañ kaddu ki nga xam ne mooy Oustaz Alioune Sall, professeur Makhtar Kébé, professeur Bassirou Sarr wala ministre, professeur Lamine Sarr. Ñi may lim nii bu ma ko toppee xam ngeen ne feek timis kon kenn ku ne cof-cof lay doon, waaye bëgg nañ daal mu gudd mu gàtt ay njariñ yu baree bari bàyyi ko ci suñ jotaay bii. Ñoo ngi ñaanal bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi toog jotaayu borom daaru tey ci dëkk bi, di kilifa dëkk bi, Yàlla yàggal ko, gën koo dëgëral ba naalim am ci liggéeyal borom daaru, liggéeyal ko yonent bi alayhi.
Habibi ahlan. Sëñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci màggal gi. Yàlla na Yàlla nangu lépp, yàlla na Yàlla nangu lépp, yàlla na Yàlla nangu lépp. Yàlla bu ren nekk suñu mujj màggal. Yàlla nañ fi yàgg ñëw di fekk Sëñ Abdu mu ñuy dalal, di ko man, di ko mate. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala lu ko neex mu def ko, te loolu suñu yitte la, Yàlla nañ ko defal. Tomb bii may waxtaanee ak yéen, am na nu ko Oustaz Mbacke Sylla tudde, waaye am naa nu ma ko tudde man tam. Waaye daal li am solo mooy dañuy waxtaan ci wàllu mbirum développement
Développement durable. Développement durable nag boo ko bëggee tënk mooy développement boo xam ne day sóoraale ñiy ñëw ëllëg. Ak ñun nan lañ ci mën a bokkee en tant que ay nit yu am seen culture bopp. Loolu nag bi ma ko xoolee dama jàpp ne li ma ciy dimbandikoo mooy équation bi Malick Bennabi defoon. Équation mooy muadala. Malick Bennabi dafa wax ne li ñuy tuddee renaissance équation la boo xam ne est égal homme, terre ak temps. Mooy développement durable bu nekkee sa ndeyjoor mi ngi jàkkaarloog nit, jàkkaarloog suuf, jàkkaarloo ak temps ak waxtu. Fu développement am ci àdduna bi rek nit dana fa am. Fu développement am ci àdduna bi suuf dana fa am. Fu développement am ci àdduna bi am na temps bu mu jël door a àgg fi mu yegg. Waaye du fu nit am suuf am fa, temps am fa, développement am fa. Ndax ñi ngi nii Sénégal macha allah nit ñaa ngi na xasar, suuf si yaatu ba dee te kenn développé fi. Ñu am temps. Pourquoi? Parce que ñetti ñooñu il faut am ku leen mooñ. Am na facteur externe boo xam ne du bokk ci forme bi, mais day mooñ nit ak suuf ak temps ba ñu jàppante ci façon bu mën a jur développement. Facteur boobu nag mën naa nekk diine, mën na nekk beneen idéologie. Waaye ñun bu dee ñun mooy facteur bi nga xam ne mooy mooñ nit ak suuf ak temps ba ñu jàppante ci façon bu mën a jur développement. Kon waxtaan wi du passé ñu xam kan mooy nit, lan mooy taxawaayam, lan mooy suuf, lan mooy rôlam ak lan mooy temps. Xam nga loolu xaju fi, ndax benn bu nekk rek mën nañ cee wax une semaine. Kon dañ koy tëkk rek. Nit mooy koo xam ne ci ñetti anam rek la mën a bokkee ci développement. Benn mu bokk ci développement bi ci xalaatam, wala mu bokk ci développement bi ci ñaqam, wala mu bokk ci développement bi ci poosam. Amul beneen facteur. Képp ku bëgg a bokk ci développement réew mi, benn nga bokk ci sa xel mu rafet, wala nga bokk ci sa ñaq, wala nga bokk ci sa poche. Léegi ñu ñëw ci xel mu rafet. Xel mu rafet mooy culture. Culture moo koy maye. Science du ko maye. Science ak saxaafa du ñu benn. Saxaafa mooy tax a jëf, mais xam du tax a jëf. Li wuutale science ak culture mooy ñaara ngi nii, kenn ki sénégalais la, kenn ki français. Ñu ànd dem France di jàng médecine, ñu bokk branche, jàng ba def seen doctorat, def seen lépp li médecine soxla ñu def ko. Ñoom ñaar ñu ànd ñibbi si Sénégal. Français bi immigré si Sénégal, sénégalais bi ñibbi Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ jàng, ñoo bokk luñ xam, mais li leen wuutale mooy lan? Mooy ni ñuy gisee seen culture. Kañ lay feeñ? Kañ lay feeñ? Mooy dañoo taxaw ñoom ñaar, benn xale bu jigéen génnee seen kër, sol lu yëm, sol lu doy waar, dugg mbedd mi, dajeeg magam bu góor. Magam bu góor xool ko ne ko mais kii du diw? Mu ne ankay, mais lii ngay sol? Mu nakk nakkal, mu ne xanaa sama papa waxul woon ne bul sole yu bon yi di génn kër gi. Daal na ko fuuf mbéj. Français bi day dof, français bi day dof moom. Mbéj jigéen moom day dal di dof moom. Xale yu góor yi gis moroom dañuy kontaan ci seen xale bi, dañuy fier ci xale bu góor bi, parce que xale bu góor a ngi nii boo xam ne jomam ak ormaam day aar ay sëram. Li wuutale ñaar yi, li wuutale ñaari comportement yi wuutale ci culture, mais du wuute ci xam-xam. Kon culture mooy affaire.
Toog leen nii, toog leen nii.
Culture nag li ëpp solo ci élément yi koy feeñal ñeent la.
Élément bi njëkk a fës ci culture mooy jikko. Koo wuuteel culture, wuuteeg moom ay jikko. Moo tax nit ki suñu bëggee mu bokk ci développement bi, dañuy fexe mu am jikkoy développement, ndax jikko mooy yombal contact. Te soo bëggee développer am réew, foog nga jëflante ak nit ñi, te sa jikko bu rafetul doo mën a jëflante ak ñoom. Moo tax li ngay njëkk a xeex pour am ko mooy jikko ju rafet. Loolu moo tax yonent bi wax ne Yàlla da ko innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Tàmbali ca tàmbali waay mooy dangaa bëgg a defar dëkk bi, rafetal jikko ba mën a jëflante ak nit ñi. Borom jikko ju ñaaw du mën a jëflante ak kenn, te ku jëflante wu nit ñi doo développé dëkk bi. Moo tax liñ war a njëkk a def mooy fexe ba nit ñi rafet jikko. Su ko defee tàmbali ngeen ak man di xool li tax développé wuñ. Ku nekk xam ne Sénégal, ñun ñëpp a d'accord ne Sénégal dañoo ñaaw jikko léegi, te ñaaw jikko mooy culture de sous-développement. Ñaareelu élément bi foog mu tënk parce que temps bi dafa xat, te thème bi may wax nii du thème bu ndaw bu ndaw. Xam naa heureusement que ay docteur rek may xaar, su ma paree lu ci lëndëm ñu leeral ko. Ñaareelu élément bi ci culture mooy beaux-arts, mooy lu rafet, xam lu rafet, parce que lu rafet mooy jur goût. Ku amul goût mënut a développer réew. Réew ku ko am da ngay am goût. Bët bu gis, bët bu set nga gis benn njiit réew boo xam ne du defar mukk lu baax, du xam priorité, lu mu defar rek lu ko gënal fi, c'est parce que daa amul goût. Te goût ci culture la bokk. Moo tax waa nitu culture dañuy wax ne ku solu feeñ, ku solu rek feeñ, parce que col ci culture la. Nit ku solo rek nga xam xalaatam. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek, boo leen joxee kàddu da nga xam ne jaxase doo ma leen fi def, parce que liñ sol yëpp dañ koo jaxase. Kuy jaxase col bu xalaatee jaxase ko.
Ah bon?
Ah oui, col ci culture la bokk. Moo tax beaux-arts am solo, dañ koy jàngale ci réew yëpp. Dañuy jàngale beaux-arts pour créer goût. Aw xeet day am goût, day xam lu rafet, da koy bëgg, da koy mën a defar. Ñetteel bi mooy dafa bokk ci élément culturel, mooy li ñu tuddee mantiq al amali, mooy li ñu koy tuddeeti réalisme, man nga ko tuddee réalisme wala idée pratique. Idée pratique facteur culture la. Idée pratique mooy lan? Mooy doo xaar ba man li ba mën a def li nga gën a bëgg doo ko tàmbali. Da ngay tàmbalee ci li nga mën a am, bu li nga mënta am ñëwee nga mën ko. Bari na koo xam ne ñu toppatoo ma ndox moom, bari na koo xam ne mënta am këru tabax parce que daa mën a tabax néegu ñax te tabaxu ko. Bu tabaxoon néegu ñax bi rek dana ca dëkk dal, dal gi dana ko may mu am lu mu tabax. Mais boo nee damay xaar ba tabax door a am kër, mën nga fee toog fanweeri at doo am kër, doo am néegu ñax. Loolu mooy esprit pratique. Loolu tam suñu feebar la, mooy Sénégalais yi dañuy bëgg a xaar ba am lu rëy door koo def, di toog di xaar rek nag. Lu rëy li di xaar nga def lu ndaw li mu door a ñëw, yow ngay xaar lu réew li door def. Bari na koo fi xam ne li ko tardeel mooy bëgg a xaar ba man lu rëy door ko def. Moo tax dafa bokk ci élément culturel nga am esprit pratique. Bi ci mujj ci élément yi gën a fës ci culture mooy li ñu tuddee la technologie, mais technologie locale. Technologie mooy mën a soppandiku ci yi nga tiim ba génne ci njëriñ yu ci amuloon. Technologie kenn du ko importer, dañ koy développer. Soo gisee ñu dellu gannaaw ba léegi, parce que dañoo nangu la développer suñ technologie, dañoo bëgg a nekk rek di importer. Ñun bi ñu nekkee ay taalibe booba, machine u njaw, machine u nji yi ak machine u mbay yi, Sismar la xaw ma amul usine bu nekk booru Pout di defar ay machine, ay tubaab a ko doon def. Tubaab.
Yi bu ñu defar machine bi, seen xel ci suufu France lay dem. Moo tax ileer bi, ileer bu mën a bay ci suufu France lañ ciy def. Suufu France amul ëkk. Fu ñu nar a bay dañuy dégager ëkk yëpp. Ñun ci ay ëkk lañuy ji, ci ëkk lañuy bay. Moo tax boo jëlee machine bi, boo ko xëyee balaa midi machine bi yàqu. Looy def? Da ngay jël machine bi yóbbu ko ci tëgg ba, tëggu sénégalais bi, mu jël forme bi tëggal la ileer bu mën a bay Sénégal, nga xam ne bu nee dell ci ëkk gi day bonde delluwaat. Loolu mooy technologie, loolu mooy développer technologie locale. Boo gisee ba léegi ñu des gannaaw, parce que nangu ñoo développer notre technologie. Fii Sénégal dañ daan def ay fetal mëq dóom, ñaari njëmbañ sax dañ ko daan def. Ñu am indépendance, aaye leen ko, aaye defar fetal, aaye defar machine, aaye lépp loo xam ne dañ koo soxla woon pour développer notre technologie. Gouvernement bi aaye ñu ko, parce que booba industrie française bi dafa bëggoon a jaay ay produits yi nga xam ne mënoon la dox ci Sénégal. Kon ma waxaat, ku bëgg a am développement da ngay njëkk a defar nit. Nit boo koy defar, jikko ji ngay njëkk a defar, defar guu bi, def ko mu nekk am mu am esprit pratique, def ko mu nekk koo xam ne day nangoo développer technologie locale am. Loolu ku ko def, nit ki rek la nga benn part ci ñetti part yi ma la waxoon. Mu des beneen part bi mooy ci ñaqam. Ñaq amul lu l'islam sonne pour nit ki xam valeur ñaq ba àgg. Amul benn idéologie bu àgg fi ci l'islam àgg, te mooy nangoo ñaq, am culture ñaq, nangoo daan sa doole, nangu alal kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Culture bu bon la, culture développement la, parce que amul fenn ci àddina bi, amul fenn ci àddina bi fu ñuy lijjanti alal. Ñi ko am ñëpp dañ ko liggéey. Yow nga taxaw ne doo ko liggéey, da nga koy lijjanti, te ki nga koy liggéey lijjantee ci moom da koo liggéey, y a problème. Donc il faut ñu defar suñu mentalité yu bon yooyu, te mooy nangoo ñaq. Benn bunt dong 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 la lislaam ubbi pour am alal ji law, mooy ñaq. Beneen bunt bu nit amee alal te ñaq amu ca, lislaam da koy araamal. Xanaa boo nga donn ci ku ko ñaq wala ku la ku ko ñaq may la ko. Moo tax mboolem xeetu bunt yi nga xam ne dañ cee amee alal te ñaq amu ci, lislaam da ko araamal. Moo tax lislaam araamal carte, moo tax lislaam araamal lijjanti ba lekk alal nit ñi. Wala nu ko waxee ci Alxuraan, amwaalukum baynakum bil baatil. Li ci doy waar mooy wa tudlu bihaa ilal hukkaami li taakulu fariqan min amwaali naasi bil ismi wa antum ta'lamuun. Ndeke tappale ba lekk alal nit ñi, buur a ciy jàppale nit ñi. Tappale fii am xaw ma beneen réew, mais Sénégal fii de moom truand yi, tappale yi tappalekat yi ñu am, gouvernement bi leen jàppale. Jublu ma ci gouvernement ba sax ma nag, maa ngi ci jublu bépp gouvernement bu fi nekk depuis l'indépendance. Xoolal opérateur yi li ñuy won baykat yi. Buñ nee rek ñu ne ñun ñoo leen jox jiw, te jënd ñu jiw amuñ ko, waaye xam nañ ne jiw wi état bi da koy subventionné, c'est-à-dire bu dee jar te 20 10 dërëm la koy jaay baykat bi ngir bëgg mu mën koo am. Ne la demal nga demal ci diw mu jox la jiw, bu la joxee une tonne nga fay genn wàllu tonne gi, ma fayal la genn wàllu tonne gi. Kon mu am ñoom ñu fay ko, opérateur bi dañ koy fay njëgu tonne boo xam ne genn wàll gi baykat bi ko koy jox, genn wàll gi état bi. Opérateur bi fas yéene wala jox doomu gerte, da lay def ba dañ koy jox bon, mu woo la ne la sëñ bi, nga ne ah, mu ne am nga fi 5 tonnes, nga ne waaw xaaral ma jël si ko, mu ne waaw xaaral dama lay wax ni mu demee de, 5 tonnes yi Tamba la nekk, donc boo amee lu ku la ko jëleel ma nga wax ma wax la fu mu nekk. Nga ne ko Tamba, Tamba moom mënu faa dem jëli gerte, mu ne tee ngaa jël xaalis bi ba.
Nga li xew.
Ah, yaa ma ko gën a xam.
D'accord.
Nga daal ne ah, lu ma ci man, ndax su ma jotee xaalis bu mën a jënd fi, ndax man mënu maa dem Tamba. Mu daal di lay jox, bu fekkee 5 tonnes la, mu jox la 4 tonnes yi njëgu ci njëg bu ñu lay subventionné, ne la benn tonne bi nag sa waay xaalis lay doon. Non, àgguguma foofu ci tonnes yi xaalis. Li gën a gàtt daal mooy dana la jox xaalis dagg ci ba pare fayeeku état bi fayeeku la. Yow finalement bu fekkee 5 tonnes la, 2 tonnes yi duggul sa loxo. Loolu ku ko jàppale, ku ci jàppale opérateur bi, état bi. Am na fii soriwu fi, du ma tudd tur wi, benn maire bu bees bu fa ñëwoon. Moom xam nga booy door a bees da ngay bëgg lu jub. Mu ñëw mu ne moom day jubal, joxe jiwu jot, gars yi indi jiw wi. Opérateur bi ne ko diw, mu naa, mu ne ko am nga 30 tonnes, mu ne waaw, indil ma ko. Waa ji indi 20, ne ko baax na, bu subaa ma indi li ci des. Mu ne ko d'accord. Mu dem ca suba sa mu woo ko ne ko sëñ bi, beneen tonne bi nag xaalis lay doon. Mu ne ko xaalis luy loolu? Mu ne xaalis lay doon parce que loolu lañ fi def, te xaalis bi tam préfet am na ci, sous préfet am ci. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko sawaay, man gerte lañ ma lay xaar, baykat yaa ngi nii di xaar, loolu lay xaar pour séddale ko, indil ma sama tonne bi ci def. Mu ne ko soo ko mënul kon ñu bàyyi, parce que ñun noonu la ñu liggéey, xaaral ma ñëw jël 2 tonnes yi ma fi indi woon. Mu ne ko ñëwal jël, waaye booy ñëw na nga fekk, bëgguma tudd benn télé parce que damay bëgguma, da nga fekk télé nangam, télé nangam, télé nangam. Waa ji door a indi beneen 10 tonnes, beneen di fii laa mi ci dëkk yi wër, bu naan tudd dëkk bi du ma ko tudd. Donc tappale yi nga xam ne moom la ñu Sénégal yi tam te mooy bëgg a dund te duñu liggéey. Loolu culture de sous-développement la. Bañ ko tàmbalee ba léegi kenn demut, kenn avancé wu, parce que am réew dañ koy teg ci yoon, ñëpp jaar, ñëpp am jàmm wala ñu ko ma bàyyi boobu. Kon wax naa liggéey ne foog ñu orienté nit ki ci mu nangoo liggéey, mu nangoo ñaq, muy ñaq di tedd te bañ a lijjanti di tedd. Jurumkaay bi mujj ci nit, wax naa nit ki ci xalaatam la mën a bokk ci développement, wala ci ñaqam, wala ci poche am. Poche bi mooy ñaq wuñ denc wi, ñaq wi desoon dem ñu denc ko, mooy poche. Muy alal ji nga am. Alal jooju l'islam daa bëgg mu nekk capital te bañ a nekk fortune.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax. Du comme li tubaab di wax, le temps nous est compté. Bu ko defee kon fas naa yéene ci lu matul 5 waxtu ma wax ci li ma xam, 5 minute. Ah, waxtu day xaw a bëri. Ah, xëy na yéene bi mooy li ñu waroon a wax, xëy na xajul ci 5 waxtu. Voilà, mais bon, voilà. Donc ñoo ngi nuyu ñëpp. Nuyu bi ñu teg ko ci loxo sëñ Abdou, mu jox ko mbooloo mi yëpp rek. Donc non, c'est bon, dina baax, incha Allah. Donc 5 minutes, il faut moins de 5 minutes, ça peut aller. Ok. Léegi ni ko Mbàkke waxee rek, xam nga jox la mbooloo ñu baax ñu tedd, ay borom xam-xam toog, ñu jox la fa kàddu. Bu fekkente ni da ngaa foog ni da nga fa ëpp xam-xam rek, sa nite man matu. Ay borom xam-xam rek a fi nekk, lu ñu xam te xam nañ leen pratiquer. Bëri na fi ñu fi ne ñoo xamante ni ñun ñi ñoo leen toog di leen déglu bis bu ne. Te xëy na jombul ni ñoom amul benn jotaay bu ñu toog déglu, te ñun soxla nañu seen xam-xam, te ñooñu rek a fi bëri. Ñoo ngi leen di sant ci loolu, di leen encourager, di leen xam ni ñoo ngi leen di déglu bu baax a baax. Léegi nag thème bi niñ ko waxe woon, boo gisoo sax ca début ba ñu toogee di programmer, ma ni woon sax man damay dafa xam nga nit ki boo ko magee danga koy nangoo magee dara. Ñu dugaloon ci ñaar, muy ku mel ni Xaadim Bamba Jaañ ak Nguuda Mbuub, ñu di suñuy rakk yoo xamante ni ci université bañ fa ñemee fa lañ fañ ma fekk, te li ñuy jox wormal bi ñuy joxal kilifa bu la ñu jox ma ko. Ñooñu jiital leen, wane leen mooy gën a yelli ci ñun ñuy jël baat fu ñu toogee. Demoon naa sax ba jox ko koo xam ni doctorat mi ngi ko def ci suma direction, te seen moroom la ñoom. Ma ne ko na kooku ñëw rek toog ak ñoom, ay maas lañu, seen waxtaan dana gën a neex, te ñoom ñoo ñu gën a jege jamono. Ku la gën a mujjee judd rek gën laa jege jamono.
Loolu mais Yàlla li la dogal tey ñooñu ñëpp kenn ñëw ci, bu ko defee kon mën naa waxe seen baax ñoom ñëpp. Voilà, ñu jéggalu ci. Léegi dafa la may tàmbalee ci imam daam waxoon sànq, puisque moom conférence bi moo ko def lépp te tënk na ko ci ni ñu doon xaar ci moom. Choix bi ñu defoon ci moom it kenn rëccu ko, puisque li mu wax mi ngi ko teg ci kaw xam-xam, te dañoo dajale woon ñu ñuy tudde ay borom xam-xam. Maa ca xanoo gënoon a néew xam xëy na ñu daal di décider ñu ni moom la ñu yaakaar ni buñ ko joxee dana ca wax loo xamante ni ñi xam ni dañoo jàng ci wàllu nasaraan danañ ca jariñu, waaye ñi jàll jàng ci wàllu arab mbaa leneen dana ca mën a jariñu. Te lim fi wax yëpp wane na loolu, waaye wane na ni choix bi ñu porté woon ci moom mérité na ko, waaye juumuñu. Bu ko defee kon ci sujet bi ñaar laa koy gàttal te ci li mu wax laa koy jëlee. Mooy dañu wax ni dafa am lu mu wax sànq ci wàllu yére. Mu ni yére léegi nit ki bu fekkee dafay soppi yére mën na am jeexital ci aadaam mbaa boog ci biir xelam. Benn la, puisque loolu li koy firndeel mooy donte dana am foo xam danaa wàññiku wone ci ni loolu jamono ji ñu toll xëy na loolu nekkoon na jamono ji ñu toll loolu ñu passé la. Muy gis nga Nouvelle-Guinée ñiy wax Bororo yi dafa am ay anthropologue yu fa mës a ñëw ci seeni jamono. Ba ñu ñëwee bëgg leen a yóbbu ci diiney nasaraan, xamuñu ñuy def. Anthropologue yi ñoo leen xamal ni leen bu ngeen bëggee ñu génn ci seen aada ñëw ci seen aada jii di diiney nasaraan ci di ngeen ko bëggee, puisque diiney nasaraan dafa mooñu ak culture judéo-chrétienne, maanaam Occident ni ñuy dundee. Mënu ko da ngeen di fexe ba di seen col ak ni ñuy dundee seen dëkkuwaay ngeen changé ko. Bu ngeen ko changé rek dootuñu xam fu ñu jëm, dafay am jeexital ci seen xel. Loolu kon benn la ci stratégie boo xam ne tubaab yi daan na ko def pour fexe ba ñu perte suñuy valeur, fexe ba ñu bàyyi suñuy aada ak suñuy cosaan. Waaye nag ren dafa am lu bees léegi ñu koy wax mondialisation. Avantage mondialisation mooy nit ki col daanaka nit ñi nekkatuñu ci ni boo solee rek mu am jeexital ci sa xol, ci sa xel, puisque bëri na fi ñëw. Boo demee Iran bokk nañ ci réew yi gën a développé ci wàllu science, mais boo demee duñu solo comme arabe yi. Donc amul benn jeexital ci seen xel, amul benn jeexital gu mu indi ci seen wàllu développement. Développement problème mu mentalité la. Moo tax affaire culture dafa xaw a subtil et ñu ci def attention. Gis nga dans les années 50 bëri na borom xam-xam yi dajale woon na ci wane lan mooy culture. 150 définition génn nañ ko ci. Fii ñu toll nii ren nii lu ëpp 300 définition pour wane lan mooy aada la mooy, puisque ku ci ne la nga nekk mooy sa aada. Occident nag dañoo dem ba gëmloo ñu leen mooy benn aada rek mooy am, mooy aada bi xamante ni mooy seen aada ak seen cosaan. Képp ku ko deful do kenn ko deful amoo nite. Ba ñu bëri di leen ci wax sax dañ leen ciy roy, waaye dañ leen ciy toppandoo. Te toppandoo, danger toppandoo mooy lan? Doo xam li ngay topp lan la, doo ko xamee, da ngay gis nit ñuy def rek nga daal di def. Moo looloo àgg ci suñu jigéen ñi sax léegi-léeg bu ñu demee di xool seetaan télé bi gis Brésil ñuy daal di sol yu gàtt, ñu daal bu ëllëgee rek ñëpp di ko sol. Moo loolu mooy toppandoo, bokkul ak roy, puisque kii roy dafay xool li muy rek am ci conviction bu wér a wér a wér, lu dëppoo lu ko xelam jox mu jël segg ko, waaye segg amatul. Loolu nag loolu bokk na ci obstacle yi. Développement nag ñu leen di xam ne amul benn, léegi borom xam-xam ñëpp ànd nañ ci duñ leen mën a citer, mooy amul benn réew ci àdduna bi boo xamante ni am nga développement tant que dellu si woo ci say aada ak say sosaan, c'est-à-dire say valeur. Loolu jarul may dugg ci ay définition xaju fi, ma ciy jox ay exemple ay réew yoo xamante ni mën nañ cee tënku ngir xam lan mooy valeur u tënku ci sa aada pour mën a développer wu. Chine ci la bokk. Chinois yi ñoo gën a boof ci seen aada ak seen cosaan, teewul nag ñu jéggaani li xam ne am na feneen te am fa njariñ ñu jël ko. Boo demee ci japonais yi ku leen gën a tëdd ferankulaay ci seen aada ak seen cosaan amul, waaye la xam ni am na feneen te am amal njariñ nit ñi, dañ ko ñëw segg ko, jël ko, jariñu ci pour mën a développer. Chinois yi ñun ñëpp xam nañ ko, chinois yi bi ñuy développer léegi ñi fekkee pauvreté seen Chine ñoo ngi dund encore, te léegi bokk na ci puissance yi gën a mag ci àdduna bi. Lan moo ko waral? Dem wàññiku xool la kële am, toog ci seen aada ak seen cosaan lañ leen fi bàyyi, li xam ni moom la ñu xam, ñu tàmbalee ci loolu nag jël dem nag xool la gën ca biti, ñu jël ko bo mooñe ko seen mbir, ba moo tax seen mbir yëpp di yéwén, ñu bokk ci réew yi gën a développé tey ci àdduna bi. Kon ñu dellu ci dernier kii bi may kii muy Inde. Inde moo nekk première puissance électronique mondiale fii ñu toll ni adduna bépp ci wàllu informatique. Buñ ko waxee ni nga foog ni Amérique la wala nga foog ni Europe la, Inde mooy première puissance informatique du monde.
Ci wàllu informatique yi ñoo ci gën a avancé ci monde bi. Te kenn xam ku ne xam na ni Inde seen développement li leen ko may, li seen population di bëri bëri bëri, mooy dañoo tëkku ci seen aada ak seen cosaan ba génn ci. Ren fi ñuy mujj mooy Iran. Iran lan moo tax Iran aujourd'hui fii ñu toll ne bokk ci réew yi xamante ni ci wàll ñu ëpp lu ñuy jox àdduna ay savant, mais puisque simplement révolution bi yàggul, ci révolution Khomeini rek. Moo tax aussi am ku ñuy wax ku lay proposer projet de société boo xamante ni, mais projet de société ku la koy defal dafay fekk mu nàmme ko mbaa bokk mu natte ko ci li xam ni moom nga xam, bu loo ko delloo nga xam ko doo dépaysé. Loolu d'ailleurs foofu lay tërale. Loolu moo tax exemple bi may joxe fii ci réew mi muy benn mën naa koo joxe puisque xam naa leen, mais def naa ci ay études yu bëree bëri. Mooy ñan ñoo gën, ban confrérie yi ñoo gën a développé ci réew mi, ban confrérie d'ailleurs moo gën a développé ci monde bi, mooy confrérie mouride. Vous savez lan moo tax? Puisque dañoo am seen benn aada boo xam ne dañ koo tënk ci diine, defar ko muy àndandoo ak liggéey, dem ba ni liggéey daje dëppale ko ak jaamu Yàlla. Donte boo liiree texte yi du ni dañ ni ku liggéey rek da ngay bàyyi li la Yàlla sant doo ko def, du loolu. Mais dañ ko cee dugal moolaale ko ba ñu gëm ko ba mu bokk ci fondement yi xamante ni tey jii boo doon wër ci Sénégal def nañ ci ay études, 9 milliardaires yi ñu ëpp alal ci Sénégal, 7 yëpp ci communauté boobu lañ jógee. Li leen ko may aada ju yàgg la joo xam ne dañ leen ko jàngaloon, mooy liggéey boole ko ak jaamu Yàlla. Donc bu fekkente ni te yooyu nit am nañu ko fax, Mamadou Dia bokkoon na ci ñi xam ne doon nañ koy développé.
Ci weeru baraxlu ñu dajee Daarul Muxti, am na lu ko waral. Fàttali léeg-léeg mu baax, donte ñi ëpp ci nit ñi xam nañ li ñu fi dajale. Yàlla daa def tawféex yi ki ñu woo ñu ñëw wuy si ko fii muy Serigne Abdou, am ouverture bu yaatu boo xam ne tey mën nañuy waxtaan ci xam-xam ba jóge fi, duñ tudd Maam Thierno, duñ tudd xew-xew bi te du ko déranger. Te ku am xelit du la déranger, ndax da nga xam ne Maam Thierno xam-xam rek la bëggoon. Ñi raw ci yoon wi Maam Thierno leen jàngal, kon kooku xam-xam la bëggoon. Te itam Serigne bi loolu la ko féetale woon. Waaye bisu tey bii di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba daje woon ak Maam Thierno, ginnaaw bi mu demee ci tukkeem bu yàgg bu metti boobee nga xam ne ba muy dem dane woon xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraxat, samay kër gent na, sama njaboot tasaaroo nañ. Keroog bi muy dem ci tukki bi, njaboot gi mu amoon Maam Thierno la leen dénk. Maam Thierno yor leen ci jamono ju difficile, jamono ju metti, nga xam ne bokk na sax nee nañ mook Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha fanaan ci biir am sàq, ndax jafe-jafe jamono. Tawat ju metti dal fi, yu baree bari jaar fi, tubaab bi yóbbu sëriñ bi ci géej gi, nga xam ne dañ ko daan wax sax naan ko yaa fi nekk di sonn di sàmm benn programme, waaye sa mag ju baax ja moom faatu na bu yàgg. Waaye Maam Thierno wayoon deng rek ci lim nekkoon. Moo tax bi ñuy fàttaliku bis bi mu génne àdduna, Serigne Fallou ne Serigne Fallou moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne fàttaliku bisu faatu jubuwu ko woon. Da daan bëgg a fàttaliku bis bu nit amee ndam loo xam ne mën nañ caa jàngate dara. Mu ne bis bi ma jàpp ne mooy bisu mbégte te ñu war cee jànge lu bari tam neex Maam Thierno lool, mooy bis bi nga xam ne ci la dajeeg Serigne Touba, ginnaaw bi mu ko dénkee dénkaane bu rëy bi, dem tukki tukkeem bu rëy bi ba ñibbi si indi Serigne Thiam bu doon bi. Serigne boobu nag moo indi logique bi professeur wax léegi ci wàllu yar, ci wàllu jàngale, ci wàllu nangoo liggéey, ci wàllu jaamu Yàlla. Leneen lu fi xew léegi la ñu dab, waaye Serigne Touba moom yii ci la nekkoon: jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla. Ci loolu la nekkoon ba ni mu fi jógee, ñi mu yaroon it ci loolu lañ nekkoon. Ku yàpp ab naar ku ne da ngaa dajee kuruñ ba, waaye naar pire moom boo dajee moom xam ne mooy naar. Sëriñ bi ci programme boobu la nekkoon. Ñu wéyal kàddu gi jox ki nga xamante ne mooy Oustaz Ibrahima Faye. Loolu fàttali la rek boo xamante ne màggal day am loolu, ndax day soxla léeg-léeg ñu daanu jël naan kafe, mbëkk, fettasu ñun ñi nga xamante ne ñooy nit ñu simple ñi. Après buñ koy yëgalaatee ci borom xam-xam yi nag, ñu waxtaane xam-xam yi, dundal ruu yeeg li nga xamante ne mooy niveau bu kawe bi. Loolu laa jublu woon ci rappel boobu. Imam, bismillah.
Merci.
Jazakumullahu xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Xam naa ci tomb bi oustaz doon waxtaanee du 5 minutes la amoon, d'accord. Xaw naa ci mën a ñàkk a wax sax, mais Yàlla dimbal na ma moom ci ni mu traité thème bi. Defe naa ne ñi ko dégg ñëpp leer na ci seen xel, ndax daa tudd ñetti mbir yoo xam ne daa wax ne développement ñett yooyu moo ko yore, mooy nit ak suuf ak temps. Mais man ma bëggoon ñu bàyyi xel ñett ñooñu mu tudd biir Alquran. Ñaar ñi muy Suuf seeg temps beeg lépp luy indi développement, borom bi subhanahu wa taala, imaam dafa junj aaya bi, fa aaya ba jeexee foofu la imaam tudd wax ne wa aataakum min kulli ma saaltumu wa in tauddu nimatallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Mu wax ne mboolem lu war a mën a indi développement, Yàlla indi na ko fii ci kaw suuf ba pare. Mais ci laaya ji suñ ko toppoon dañuy gis ne borom bi subhanahu wa taala bi muy wax daf ne wa saqara, maa tàggat, maa tàggat jant bi ak weer bi, maa tàggat asamaan, maa tàggat suuf. Baatu saqara daf ñooy dafay day wane ne loolu Yàlla wax ne moo ko tàggat, moom lim soxla moom mën na ko ba pare. Ni ko Yàlla bindee def na ko ci mu toog di ñu xaar, moom ni mu war a mel mel na ko. Kon suuf seeg jant beeg yépp pare nañ, mel nañ ni ñu war a mel pour jox ñu li nga xam ne ñun moom lañ soxla. Loolu moo tax Yàlla ne wa aataakum min kulli ma saaltumu. Waaye boo xoolee mboolem fu problème amee ci ñett ñooñu ba nit li mu bëggoon amu ko, Yàlla du joxoñ suuf tuumaal ko, du joxoñ asamaan tuumaal ko, du joxoñ temps, mais nit rek lay wax. Innal insaana la zalumun kafaar. Même ci beneen laay sax Yàlla def na zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Kon ñett ñi kenn dong la ci Yàlla lay joxoñ waxtu ne lu fi yàqu ci yow la yàqu. Léegi nag lii problème bi mooy ñaar ñi des, ñaar yi imaam tudd muy suuf ak taa, dañ ko tàggat ba mu pare moom. Nit moom dañ ko indi li koy tàggat ba pare tànnaloo ko, mu am choix ci mën a tànn ci tàggatu ak bañ a tàggatu. Nit faw mu jub pour mën a ànd ak ñett yi développement doo ko mën a am. Te nit mënul jub te jubóowul ak Yàlla. Problème bi yëpp mooy liy tàggat nit, Yàlla na ko wàcce muy diina. Diina mooy defar jikko. Kenn mënul tudd jikko te tuddoo diina, parce que nit ni muy mel day am lu muy xaar, noonu la ko Yàlla bindee. Maanaam nit lépp lu muy sacrifier ci boppam rek day xaar lu ko ëpp lu muy xaar. Looloo koy taxaan nangu muy sonn tey. Lépp lu mu xam ne tey mënu caa sonn, mën na caa bañ a jëriñu, mën na caa bañ a sonn. Kon su nit ki yégee ne moom coonoom bii muy def ci àdduna am na taraanga ju ko ëpp ci àdduna te moo koy xaar su àllaaxira, loolu ku ko gëmloo di nga ko gëm, dina nangoo sonn ngir nit ñi jëriñu su àllaaxira, moom Yàlla fay ko. Kon kenn mënul defar nit te boolewoo ci diina. Donc man foofu laa bëggoon ñu gën a bàyyi xel, xam ne ñett ñi mu tudd kenn moo ci defaru, lu ci yàqu moom la, mooy nit. Nit kooku kenn mënu ko defar te takkee woo ko ak Yàlla. Loolu rek mooy problème bi. Am na suñu waxee loolu nag ci saa si day am nit ñu xalaat ci yeneen dëkk yoo xam ne diina sax amu fa wala gëmuñu Yàlla, newuñ ci lislaam te am na développement. Mais même baatu développement ci boppam sax laaj na ñu xoolaat lan mooy développement, parce que baat bi ci boppam daa laaj firi. Parce que est-ce que développement mooy tabax yu rafet? Est-ce que mooy taw yu bari? Parce que nit développement boobu muy wax jumtukaay la bu mu soxla pour jaarukaay rek, mais am na fu mu jëm, mooy ci jàmmam la jëm, ndax dina am jàmm wala du am jàmm. Te xam ngeen ne développement bu dee ne société dafa mel ni penc, mel nit comme nit rek la. Nit lii tax ñu xam ne day màgg mooy loxo beeg tànk bi màgg ndoor, mais su fekkee tànk bi day màgg waaye loxo bi tuuti, kooku daa màggul, daa feebar. Société yu bari ñu jàpp ne dañoo développé, développé wuñu, dañoo feebar. Benn partie bi moo rëy màgg lool, mais yenn partie baa ngi ci biir am la. Donc bu ñu waxee développement, il faut ñu xool société bi comme benn nit bu taxaw, ñu xool lépp ndax lépp màggandoo. Mais bu ñu xool benn côté rek jàpp ne bu côté bi màggee rek jàmm am na. Fi mu ne am na ay réew yoo xam ne jot nañ ci lii ñuy wax ci développement ni yëpp, mais terewul ñu ngi am ay problème, parce que développement jumtukaay la bu ñu soxla te yegg nañ ci, mais amuñ jàmm. Donc.
Alors loolu wane na ni développement du croissance, du abondance économique, du technologie bu ko mate, waaye ñun li ñuy wax mooy développement boo xam ne bii dafa équilibré, nga xam ne abondance bi dana am, mais nit dana yëg boppam, alors société bi dana dox ci ay normes. Loolu rek mooy li tax diine jóg. Lan moo koy gàllankoor? Ñetti facteur: facteur politique, facteur gouvernance mooy bi ñëw ci Firawna. Lan moo koy gàllankoor? Taxawaayu société. Loolu Ci tayal ak ci ñàkk farlu. Loolu moom la ñuy développé ci Yuusufa bi mu ñëwee di dindi crise bi. Tazra'una sab'a sinina da'ban mooy liggéey boo xam ne bii dafa ànd nose te continuer te ñëpp mobiliser wu. Alors yooyu mooy facteur yi nga xam ne mooy andi développement. Donc bu suñu réew delloo gannaaw, bu nu kenn wax ne amuñu koom, bu nu kenn wax ne amuñu ressource, koom gi du jeex, ressources yi du ñu jeex, mais lan moo des mooy doomu aadama bi nga xam ne teg nañu ko ci processus social boo xam ne am na njiit yu ko ci tette ba nga xam ne li ñuy xaar ci moom dana ko def. Loolu laa ne woon rek naa ko bokk ci waxtaan wi. Kontaan lool ci oustaz Mbacke ak Cheikh Alioune, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen tawfeex. Oustaz Ibrahima bi nga xam ne moo ma soññi démb ñaari yoon, Ibrahima Faye bu Thiès, na ma waaw bésu sëñ Abdou bi noo koy def, ma ne ko ah xanaa nu ànd rek dem ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex.
Amin, amin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Makhtar, kàddu yi rafet na, xam naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk yi yëpp maa ngi leen di nuyu, di dalal ñëpp, kilifa aada yi, kilifa diine yi, ak mbokk yeeg xarit yeeg wëllëre yi. Damay gàtt nag ndaxte comme bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo tënkoon ba thème bi ak ni ñuy defaree conférence bi yëpp, kon damay bàyyi ñeneen daal gën a taxaw ci waxtaan bi. Di fàttali rek thème bi, bu dee ci français la, dañu ne woon identité culturelle et développement, rôle et place de la religion. Mooy identité culturelle, nit ki xàmmee lan mooy cosaanam ak aadaam, loolu nan la àndeek développement. Ñu ne nag ci loolu nag lan moo ci warugal ak taxawaayu diine. Ci kaw loolu man fu gàtt rek laay dem, mu mel ni conclusion ci man. Moo di ne nit boo bëggee développer sam réew, da ngay sukkandiku la nga xam ne mooy caada réew ma, mooy cosaanam ak aadaam. Boo jéggaanee ak lu mu munti doon, lu mu munti baax, lu mu munti rafet, lu mu munti am njëriñ, newul ne la am njëriñ France am na njëriñ Sénégal. Amaana nga jëli lu baax jëlee ko Amérique wala Afrique du Sud wala Chine wala feneen, nga ne nam demee noonu rek laa koy indee rek doxalee ko noonu Sénégal. Boo ñëwee di nga juum, ndax bokkuñu culture, bokkuñu société, bokkuñu sociologie. Kon loolu mooy képp kuy tëgg développement da nga koy tëgg ca la nga xam ne mooy melukaani réew ma, mooy aadaw réew ma, mooy caadaw réew ma, mooy cosaan ak aadaw réew ma. Boo ko deful rek tu passes à côté, comme on dit. Kon loolu moo nekkoon suñu waxtaan. Ñu ne nag ci loolu nag lan mooy ci taxawaayu diine. Politiciens yi mel ni sans suma maas gi, ñoom dañoo jàpp rek ne ëmb nañ lépp, ndax lépp lu ñuy defar rek seen projet ëmb nañ li société bi soxla yépp. Waaye fekk na tamit diine ëmb na li société bi soxla yépp. Kon boo kiy tëgg ci wàllu politique bu taxawee ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne diine la ñu gëm ak foo mënti bokk nag, mën nga ne boo jëlee 100 95 wala lu ko ëpp ay jullit lañu ak seeni pàcc pàcc pàcc, waaye ñeneen ñi tamit ay wayu gëm lañu, ña ca gëmul ñu tuuti lañu. Kon réew ay wayu gëm boo fay tëgg développement, faw nga sukkandiku ci ne ñii kat dañu tënku ci gëm, ñii dañu tënku ci gëm ca ña ca gën a yaatu ci ngëmu lislaam. Loolee boo ko deful tamit tu passes à côté. Loolu moo tax ma yaakaar ne kon suñu thème bi bu ñu ko tëggee ba baax, la ñuy laajte ñun ñëpp mooy la ñu jiitu ak la am tey, ndax projet de développement yu ñuy proposé ak yi fi nekk ak yi nar a ñëw, ndax dëppoo na ak suñu cosaan ak suñu aada, ndax dëppoo na ak suñu culture. Bu ko deful rek du ñu dem fenn. Maa ngi jéggalu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sax daa maa ngi lay delloo njukkal ci ni nga nu ubbi la jataay bi, di Delloo njukkal ñi fi jël kàddu sa ginnaaw, di nuyu sëriñ beeg ñi mu àndal liggéey bi. Oustaz Mbacke, Oustaz Daam daa wax ne ngir développement am, nit day am, suuf am, temps am. Nit, suuf, temps. Bi sëriñ bi jógee radiyallahu taala anhu, dog yoon woowu tàmbalee defar nit, bëgg mu nite. Mu ñëw ci barab bu tudd Touba pour am suuf. Mu jàngal ñu ci Masaalik: wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfau min qafla. Tubaab bi yëg ne nag bu nu développé du développé wu, bu nu xamee du xam, bu ñu amee du am. Tubaab bi yëg loolu. Mu ñëw nag bu pour brouiller réseau bi, ne na fi jële sëriñ bi benn mu sànk ko définitivement wala mu absenté ab diir, liggéey bi yàqu. Sëriñ bi tàmbali naa liggéey ci nit ñi te daa war a tukki, dafay am ku muy présenté borom Ndar ne maam Thierno kaay nga dem yóbbal ko lettre bi ndax moo xam ay kan, parce que fi laa lay bàyyi subay dem. Mu dem it ko lettre ba ak la ca xaw lépp yéen a ko xam. Sëñ Mbàkke, sëriñ bi di fi jógee nag ne ko dafa am liggéey bu ma tàmbali pour xeet wi jëm kanam. Dañoo soxla nit ku nite, dañoo soxla suuf, dañoo soxla temps. Maa ngi dem nag, téyel ma ko nii ba ma ñëw. Mag ñi nee nañ ba mu ko téyelee ba mu ñëw, bu doon kaasub café, bu doon kaasub café seddagut, puurit ma dañu. Bés bi mu daje fii nag sëñ Mbàkke mooy bés bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi war a gis ak maam Thierno pour ne ko compte rendu, ana li ma fi bàyyi woon. Mu ne ko lii laa def ci njaboot gi, lii laa def ci bokk gi, lii laa def ci développement bi, lii laa def ci nital nit, lii laa def ci suuf si. Mooy bis bii. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye li def ci jotaay bi lépp sax daanaka matut 10 minutes. Bu ko defee ñu jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne ñëw na fi ñu ko soxlaa te ñëw na niñ ko soxlaa it. Ma njëkkante waxtu yi bañ cee teg benn commentaire, jox imam Fadilou Tall bi ci sama càmmoñ moom it 3 minutes. Sëñ Assane Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci jotaay bi, di la jaajëfal bu baax yow itam. Di jaajëfal bu baax Serif Kunta mi nga xam ne moom itam deret yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, di wëllëreew imam Ahmad Dame Ndiaye, di wëllëreew sëñ Abdou, moom it teew ci jotaay bi. Di nuyuwaat bu baax monsieur le maire Birame Souleye Diop, di kenn ci délégation bi ànd ak président Ousmane Sonko ak Djamil Sané. Ñoom itam ñu ñaanal leen yan yi nga xam ne moom la leen askan wi yan, borom bi téeñal leen ko ba mu oyof te defal leen ci ndam. Imam Fadilou, bismillah. Bu imam Fadilou daaneelee rek ñu am kuñ jox kàddu gi daal di ñëw ci kàddu yu mujj yi. Mën ngaa ñëw ndax ñu ko def. Bismillah. Dafa mel ne li dox ci suñ digganteeg timis ay minutes yu néew la, te ci lañu am yéene yëkkati jotaay bi incha allah. Ñu jox imam Fadilou.
Jaatigi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Man de xanaa damay sof ci professeur Makhtar li mu wax rek, ndax man dama joxe woon ngant bañ nangul ma ko, ñemewuma toog ndax suñu Abdu moo tax 3 heures laa fi agsi. Fekk fi it oustaz Dame muy suñu kilifa, te bu waxee ba noppi ñëpp rafetlu. Diine ji nag dafa am lu ci gan, Loo xam ne mooy gaaf gi. Gaaf gi mooy diine joo xam ne yaakaar nañ ne lépp ak ñaan mën na koo régler. Lépp defe nañ ne ak ñaan mën na koo régler, te loolu gan la ci diine ji. Benn jullit koo fi gis mu ne Rasulullah yi fi gën, kenn wuutewu ci jullit ñi. Diine islaam xeet wi xayru ummatin uxrijat linnaas. Ba noppi mënaguñoo régler adduna. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu dafa wax ne jépp diine joo xam ne da ngay dund sawara ba noppi door a faatu tabbi aljanna, jooju diine jógewut ci Yàlla. Moo tax mu ne fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul masakili dunyaha wa uxraha. Kon jullit ñi tey ñoo waroon a jiite àdduna, ñoo war a jiite àdduna àllaxira tey nag. Te loolu mag ñi nanguwuñ ko woon, ndax lu nekk ñu yaakaar ne mag ñi, boo waxee ñu ne mag ñi def nañ lépp, mag ñi def nañ lépp. Ndaxam ñoo ngi de bañ ñëwee buñ tëddoon ne Rasulullah def na lépp, kon développement bi Cheikh Aliou di wax du am. Waaye sëñ Mbay Jaxate weddi na leen. Sëñ Mbay Jaxate daf ne te Yàlla kan mën na lu ne, waaye nag du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne, sàkkal ko it yoon wa ci jëm. Dëkk bu waay suubu ngërëm te taxawul dana ca dem. Yàlla li lay di dogalam te kenn du soppi dogalam. Développement am na dëkk, am na dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Santé bi ñuy wax dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Une bonne éducation dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Waaye lépp suñ yaakaaree ne mag ñi def nañ ko léegi jeex na, coono mooy am. Yàlla du defal kenn lu man. Def leen li ngeen man, ma defal leen li ngeen mënul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد.